Di ko sàkku ci yéen, di ko ñaanal soxna Yacine mi ne ci digital geek Abdou Thiam, waaye it di ko ñaanal soxna Fama Dione ak toute la rédaction de la RFM, au-delà groupe Futurs Médias yëpp. Yàlla nañ ñëpp yendu ak jàmm. Tey jii ñuy waxtaanee nekkin ak dundinu mbokki aji amee laago yi. Xam ngeen ni 3 fan ci weeru décembre bi sax la ñuy leen di jagleel ak bëccëg, waaye sama xarit Pape Kobar dañu woon nañ ko anticiper ginnaaw week-end bi. Ñu waxtaanee tey nekkin woowee nees ko mën a gënale ci wàllu nguur geeg la mu ci taxaw ne ay jéego, waaye it nu ñu mën a fexe daal ba mu gën a ñoŋ seen nekkin ak dundin aji amee laago yi Sénégal. Moo waral ñu invité ku mel ni président Yatma Fall, jiite fédération association yi amee laago. Président Fall, maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu lay delloo ziar bu baax, El Hadj Assane.
Jërëjëf Yatma. Dinañ ànd également ci kanam tuuti ak Mame Samba Kane bu Araf, moom it dina teew ci waxtaan wi. Mu ngi teew. Sëñ Kane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, El Hadj Assane, ñu ngi lay fay.
Merci beaucoup, à tout à l'heure. Yatma, ni ñu ko waxee, yaa jiite fédération mbootaayu ko aji amee laago yi. Boobaak léegi nguur gi naam ay jéego, ay dogal en faveur mbokk yi amee aji laago, waaye buñ ko gënoon a mën a jëmmal, dogal yooyu gën ko mën a baral it mu gën, ndax dafa mel ne am nag yeexite génn gi daal.
Waaw, dëgg la Assane, ma bëggoon la nuyu rek, nuyuwaat auditeurs yi, mais surtout El Hadj Assane, vraiment félicité la, gërëmaat la ci turu way laagoy Sénégal lépp ci taxawaay bi nga am.
Alhamdulilah.
Ci sunu wet.
Jërëjëf.
Ndax doon noppi di def vraiment plaidoyer pour que mbirum way laago ñu gën ko toppatoo ci réew mi.
Merci.
Loolu vraiment dama la ko bëggoon wax ci turu way laago yëpp, parce que dañuy wét di ko waxtaane suñu biir.
Jërëjëf.
Kon baax na ñu wax la loolu, ne loolu yëpp ñu ngi la ci gërëm. Di la ci sant, di la ñaanal.
Amiin yaa.
Li nga wax dëgg la. Xam nga El Hadj Assane, boo xoolee am na lu ñuy wax rapport mondial sur le handicap. Kooku OMS ak Banque mondiale ñoo ko génne. Ci biir rapport boobu, boo ko xoolee, dañu wax ne Sénégal 100 nit yoo jël, 15 yi dañu amee laago. Lim boobu nag Assane, boo ko tegee ci 17 millions wala 18 millions d'habitants yi Sénégal doon, jege na 3 millions yi nit. Te 3 millions yi nit nag mënuñu di def ay pexe pour jëmale réew mi kanam te ñooñu doo leen ci boole. Faw ñu boole handicapé yi ci li ñuy def. Maanaam politique publique yi, moo xam ci njàng mi la, moo xam ci wér-gi-yaram la, moo xam ci liggéey la, moo xam ci lu mu mën a doon rek, faw li ñuy def ñu sóor ni am na citoyen yoo xam ni dañu amee laago te ay citoyen lañ te ci mbir mi la ñu bokk. Loolu nag, comme ni nga ko waxee, wax dëgg yàlla aussi nguur gi mi ngi def ay jéego ci at yi ñu génn yëpp, am na ay jéego ñuy def, waaye liñ ci gis mooy jéego yi baax na mais dafa yeex. Ndax boo xoolee loi d'orientation sociale, loi d'orientation sociale ñu ngi ko amaloon depuis 2010, am na léegi 12 at. Loi boobu biñ koy defar pour indi ay saafara la woon ci jafe-jafe yi way laago yi di jànkonteel ci réew mi la. Loolu tax ci biir loi bi ñu def ci ay mécanismes yu bari yu am solo yoo xam ni buñ ko taxawaloon tey ni mu waree, kon heure bi waxuma problème dootul am, waaye way laago yi dina gën a noyyi.
Dina wàññeeku.
Bokk na ci mécanisme yooyu li ñuy wax carte d'égalité des chances. Carte d'égalité des chances bi, Assane, bi ñu koy samp dañu waxoon ne dañ koy def ba nga xam ni way laago bi bu ko yoree dina ko yombalal li ñuy wax ci tubaab accès au service. Lu mel ni wér-gi-yaram, lu mel ni transport, lu mel ni njàng mi, lu mel ni habitat, lu mel ni liggéey ak yu mel noonu, dina ko yombalal ki nga xam ne dafa amee laago. Waaye tamit carte égalité des chances war nañ ko jox képp ko amee laago ak situation boo mën a am. Loolu aussi dina tax werante yi ñuy am ci lim bi ak naka la handicap yi tëddee, ñaata góor lañ, ñaata jigéen lañ, ñaata silmaxa lañ, ñaata ñuy raam lañ, et cetera. Ñëpp bu ñu amee carte bi, loolu li ñuy wax statistique yi dafay daal di leer. Loolu moo taxoon ñu ne kon carte bi dañ koy jox ñaari fonction: identification ak fonction de service, maanaam protection sociale. Mais boo xoolee alaaji, carte bi lancé nañ ko 2015. 2015 ak léegi 7 at la. Wax naa la sànq ne la ñun jege nañ 3 millions yi nit. Mais ci 7 at yi seulement 70 000 cartes la ñu defar. Ci cible boo xam ne àgg na 3 millions. Rythme boobu buñ ko toppee, kaña la ñuy matal handicapé? Kenn xamul kaña la. Donc premier problème bi loolu la. Beneen bi mooy ñi nga xam ne yor nañ carte bi, wax nañ ne carte bi aussi liggéeyam mooy fonction de service, protection sociale. Yow handicapé bi boo ko yoree, sa njàng war naa gën a yomb, sa faju war naa gën a yomb, sa am liggéey war naa gën a yomb, sa déplacement ci transport yi war naa gën a yomb.
Mais tey même 70 000 yooyu amee carte boobu, boo leen laajee seen sentiment bi ñu am, mooy ne dafa mel ni carte bi amalu leen njariñ. Lu tax?
Njariñ bi dafa des quoi.
Service, waaw, service yooyu ñu tudd amul effectivité. Loolu moo tax nag fédération bi nga xam ne moo ëmb kuréelu way laago yi tamit xam ne moom force de proposition la. Mu def ay proposition pour ñu mën a améliorer loolu. Bu njëkk bi, pour ñu mën a fexe ba ñëpp am carte d'égalité des chances, ñun dañuy wax ne carte bi nañ ko ériger, def ko programme national de la carte d'égalité des chances. Mu nekk benn kuréel wala benn service boo xam ne liggéeyam yëpp mooy defar carte rek. Fépp fu handicapé nag ci Sénégal, ñu fekk ko fa, defaral ko carte, parce que loolu la loi bi wax. Beneen bi, xam nga handicap, Alaaji Assane, li tubaab di wax transversal. Ndax boo nee handicapé rek, am nga am na problème social. Handicapé am na problème pour dem jàngi, handicapé am na problème pour dem faju ji, handicapé am na problème pour jël oto déplacé wu, handicapé am na problème yu bëri. Te boo xoolee problème yooyu yëpp, ministère yi ko yore bokkuñu. Parce que bu dee njàng mi, ki yore njàng mee ko yor. Bu dee habitat, ki yore habitat moo ko yor. Bu dee transport, ki yore transport moo ko yor. Bu dee santé, ki yore santé moo ko yor. Donc loolu la ñuy wax multisectoriel, dafa transversal. Donc ministère yi mu laal dafa bari, te benn ministère bu nekk war na def liggéeyam bi ko war ci carte bi, ba nga xam ne bu ko way laago bi yoree, dina ko amal njariñ. Loolu moo tax ñu ne ñun loolu tam pour saafara ko, ah, ñun ñu ngi aju ci ministère de la Santé et de l'action sociale. Wa ñu ngi def ay effort, mais xam nga ministre de la Santé ak de l'action sociale yiliful ministre de l'éducation ba mën koo jox ndigal ne ko defal lii pour que handicapé yi mën a dem école normalement. Moo tax ñu ne kon pour régler loolu, bu président wootee conseil présidentiel sur le handicap, parce que diggoon nañu ko. Conseil présidentiel sur le handicap, ministère yi ko séq yëpp wër président. Ñun ñii ñu mbootaay way laago yi toog, ñiy yëngu ci secteur bi toog, bu ñu waxtaanee, président dina mën a jox ndigal ministre bu nekk li nga war a def nga def ko, ba nga xam ne bu handicapé bi yoree carte bi, dina yëg ne carte bi amal na ko njariñ.
Très bien. L'idéal serait nag ñu am kuréel gu gën a mag yooyu yëpp, goo xamante ne loolu rek lay yittewoo, parce que ni ngay wax transversalité naam, mais ñoom déjà la ñu yor daf leen a doy sëkk mbubb ak tubéy. Ensuite Sénégal, ku ne ci sa bopp nga ne, bu ñu waxantee dëgg rek, parce que gouvernement bi, à l'image de notre culture, à l'image du Sénégalais, ñoo amul yërmande genn gi ci aji laago.
Dëgg la. Non Assane, loolu tamit loi bi prévoir na ko. Am na lu ñuy wax une haute autorité chargée de la promotion et de la protection des personnes handicapées. Mi ngi ci loi bi, article 48. Loolu tamit décret la ñuy jël rek jëmbal ko. Jëmmal ko. Ah, tudde ko Haut Conseil à l'égalité des chances. Nga xam ne mooy li nga wax, loolu nga wax noonu, effectivement mi ngi ci biir loi bi. Mais dañ koy jëmmalagul. Bu ñu jëlee décret bi rek samp haute autorité bi, haute autorité boobu dina mën a saytu loolu yëpp. Dina mën a gérer li ngay wax transversalité bi.
Ñu jeexal ak yow laata may jël sëñ kan ci wàllu bennoo gi aussi. Xam nga booloo mooy doole. Souvent réew mi aussi dañoo bari ay kuréel. Lu ngeen gën a booloo du doy, lu ngeen gën di fàttali gouvernement bi seen bopp du doy, parce que aussi ku la jiite moom yaay exiger ni ko fii laa bëgg a jaar rek, sonal ko witt na guddeeg bëccëg, manifestation bu mu laaj ak ndajeeg réunion lu mu laaj ak contestation, bien évidemment ci cadre démocratie ak droit nga koy def, parce que nit ñi moom fii defe naa ni bu nekkee ci jamonoy wax ba jël da nga koy xam rek.
Waaw, dëgg la Assane, ñun moom dañu war a booloo. Xam nga wala dafa wax ne ñu ñu jéppi du ñu jéppante. Ñu ñu jéppi du ñu jéppante.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax ñun dañoo néew doole. Bu fekkee ñun dañoo néew doole, nekk ay way laago. Déjà suñu doole néew na. Waaw, bu ñu nekkee ñun di jéppante suñu biir wala ñuy xeexante suñu biir, dañuy gën a néew doole.
Da leen di fragiliser, oui.
Dañuy gën a fragiliser. Moo tax ñun li ñu war ñun ñëpp mooy ñu booloo, nekk benn.
Très bien.
Ku ma xam-xam ne man saa yu ma xëyee suba ba ngoon ci loolu laay dox. Ñëpp d'accord nañ ne man muñ kat laa, encaissé kat laa.
Très bien.
Waaye loolu tam, xam nga li ñuy liggéey ni Assane, jaamu Yàlla la.
Oui.
Du dëgg?
Dëgg la.
Mais ñu bennoo daal. Loolu sax moo tax moo sababoon ñu taxawal fédération bi nga xam ne dañuy lëkkale kuréel yëpp. Kuréel gu nekk di nga am autonomie, doxal li ngay doxal, mais am na ci problème yoo xam ne dañuy fexe ba nga xam ne kuréel gu mag gi ëmb mbootaay yëpp, moom moo koy jël en charge pour mën a def plaidoyer bi pour mu dem.
Très bien.
Donc ñu ngi liggéey ci bennoo boobu. Loolu nga wax tamit dëgg.
Voilà, très bien. Donc le 3, ce sera l'occasion ñu joyantiwaat yu ci bari ak kilifa yi, autorités yi, ah.
Incha Allah, le 3 ñu ngi ko fas yéene màggale ren Fatick.
Merci.
Ñi nga am yaakaar tamit ci teewaayu autorités yi ak teewaayu handicapé yëpp. Dinañ fa fàttaliwaat yooyu waxtaan ci li nga xam ne mooy jëmale way laago yi kanam ci réew mi.
Très bien. Merci, jërëjëfati Yatma.
Jërëjëf El Hadj.
Merci président Yatma Fall, jiite fédération association handicapé Sénégal. Maam Samba Kane, maa ngi lay ziar.
Waaye El Hadj Assane, ñu ngi lay ziar bu baax waaye.
Sa kuréel gi nga jubbanti ma tuuti rek, nu mu tudd araf, nu mu tuddati kuréel gi?
Association pour la renaissance des aveugles du Sénégal.
Ah, très bien, ARAS, ah.
Waaw.
Voilà, ñan ñoo ko seq kuréel googu?
Waaw, kuréel googu man maay président bi.
Am na trésorier général comme Ahmed Sy, secrétaire général Babacar Cissé. Waaw, ñooñu ko seq ak membre bureau bi yëpp.
Très bien. Maa ngi doon junj wàllu bennoo gi ak Yatma. D'accord nga ni booloo mooy doole de, ah.
Waaw, El Hadj Assane, maa ngi leen.
Sans pour autant dugg ci détails yi.
Waaw.
Waaw, xam nga, il faut aller à l'essentiel. Bu ngeen nekkee ci xeex, ni mu valable ci yéen la valable ci ñëpp. Ah, ba nit moom, gis nga, ak bale sax, bu fekkee ni bant bale bu dee daa jaar wetam, dañ koy damm rek mu jeex.
Dëgg la, dama lay dëggale li nga wax. Di nuyu bu baax suñu président national muy Yatma. Ndax El Hadj Assane, boo fàttalikoo 1996 ca lañ daje woon à Rufisque, muy journée internationale des personnes handicapées, boobu président de la Abdou Diouf moo fi nekk. Alors bi ñu defee journée bi, ca la wax ne association handicapé yi nañu dem fexe defaroo. Ca lañ taxawal benn collectif. Collectif boobu moo juddul fédération bii tey. Président Laba Cissé Diop, yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Moo ko jiite woon. Yaat ma ñoom ñii ñu ñëpp ñu bokk ci bureau bi ak ñoom doyen Youssouf Faye. Fédération boobu moo continuer di dox tey jii, te jamono booba bañ koy créer booba juróom-ñaari mbootaay la woon. Actuellement nii romb na 20 di wéy. Kon loolu bennoo moo ko waral.
Très bien.
Bennoo bi aussi moo indi, Alaaji Assane, boo fàttali ko année yooyu ci ginnaaw, ay boori 1979 jëm 80. Gënoon naa métti si ñun. Ndax bu njëkkoon handicapé daawul ñëw biir Dakar comme ni mu ko bëggee. Wala am na heure yoo xam ne boo fi ñëwee da ngay toog ba mu yàgg rek ñu ñëw ramasse la.
Dëgg la.
Bañ dem 1988, mu am benn mbir bu amoon ci diggante état bi, maanaam réeróo bu amoon ci seen biir, ci force l'ordre yi. Loolu bi mu amee, ca lañ defoon rajo bi amee woon policier kii yi, ba militaires yeeg gendarme yi yëpp mujjoon yore service yëpp. Ca la président de la République Abdou Diouf waxoon ne ku ci rombati way laa ko mu toog, moo xam fu mu toog, boo amee loo koy jox, jox ko, boo ko amul nga bàyyi ko. Mais duñu leen jàppati. Ñu continuer ci loolu, 96 fédération bi juddu. Fédération bi juddoo def na ay effort. Ndax boo gisee situation waylaago yi ak bu njëkk. Benn xeex nañ fee ab handicapé boo xam ne dafa am diplôme, waroon jàngale, ñu ne ko dooy jàngale. Loolu am na fi. Loolu ñu xeex ko. Léegi dem na ba fi ñu toll nii vraiment état mi ngi def. Président Abdoulaye Wade bi mu ñëwee en 2010, moo yóbbu loi d'orientation sociale bii nga xam ne moom moo ko créé, moom Abdoulaye Wade. Parce que bi ñu ñëwee def ne danaa leen jox leen benn xalaat, ngeen créé benn loi boo xam ne yéen a koy xalaatal seen bopp. Duñu ko jox ñenn. Waaw, ñun ñoo handicapé yi ñoo ko xalaat.
Très bien.
Tëgg loi bi. Bi mu taxawee aussi, gis nañ jéego yi mu def. Biñ demee 2010, mu yóbbu de handicapé yëpp assemblée nationale. Ñu toog ñu wote loi bi. Vraiment mu def ci ay jéego. Premier décret bi mooy accessibilité. Moom keroog bi ñu suñu kanam la ñu taxaw palais, mu recevoir ni ñu moom moo jëkk a validé, moo jëkk a signé décret bi. Maanaam accessibilité bi. Palais am na ko. Hôpital yi foo dem, ah, rampe yi dañ ko respecté. Mais accessibilité yemul foofu rek. Dem na ba ci wàllu emploi, dem na ci wàllu éducation. Yaat na dafa ramassé. Ramassé na point yëpp. Ndax moom mooy interlocuteur handicapé au niveau national. Kon du ma jaaraat ci carte égalité des chances. Du ma jaaraat ci kii yi. Man li may wax rek mooy ci wàllu éducation inclusive. Ndax xam nga boo gisee INEFJA, mi ngi juddu 1982. Gis nañ ne silmaxa dafa war a jàng. Amoon na enseignement intégré. Bi ñu ñëwee foofu.
Ñu taxaw INEFJA tuuti, parce que c'est vraiment inacceptable li xew INEFJA wala jafe-jafe yi INEFJA mun a am. Ma fàttali ni daara la joo xamante ni dafay dalal gune yi seen i gët sëgg ca diwaanu Thiès. Ñuy am ay problème mu anam yu ñuy dundee, ay matelas wala lu ñuy jàngeek yooyu. Yeneen écoles yi nekk ci ay conditions yoo xamante ni c'est des conditions meilleures, alors que ay njaacaar a fay jàng. Mais ku jàppale njaacaar masa ku wàññiku.
Assane, ni nga ko waxee dëgg la. Dañoo war a yemale ñëpp, wala ba sax ñu seet ñi néew doole ñu gën leen jàppale. Ndax damaa wax ci ginnaaw ne enseignement intégré, ñu ne nañu xool silmaxa yi nan lañ mën a jàngee. Ñu ne est-ce que loolu mën na ne? Ñu ne loolu mëntu nekk, mënu ne, mën na ne. Yàlla dogal mu réussir. Ki fi nekkoon à l'époque muy Pape Alassane Fall, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Mu war ni mu gis ne institut national war na mën a am bi INAS juddoo. École bi Association Union nationale des aveugles du Sénégal moo ko tabax. Ci ndimbalal président Senghor, ndax moom moo jàppale ñu dem bitim réew, am ay moyens, ñëw tabax ko, état ñëw indi administration. Kon silmaxa yi, association yi def nañu effort, mais gis nañ ne comme ni nga ko waxee, dafa des, dafa des.
Des na lu bari. Est-ce que gis nga, jàpp nga ni normal na benn école INEFJA wala benn ba ñaar kese?
Non.
Buy dalal ay doom ay ñu.
Non, benn école silmaxa rek moo waratul mën a nekk.
Vraiment, vraiment war nañ ko dépasser bu yàgg Sénégal.
Parce que boo gisee, comme ni ma la wax sànq, octobre bi ñuy def test yi, 100 personnes ñoo fa nekk. 100 xale lu silmaxa. Ak seeni parents, ñii ngi jóge Sédhiou, ñii ngi jóge Kolda, ñii ngi jóge Ziguinchor, ñii ngi jóge Matam, tout partout, parce que benn école la. Waaw, 100 élèves bi ñu defee test yi, 20 élèves lañ jël, 80 yëpp dañu leen di delloowaat ñu toog. Xoolal loolu. Kon benn école rek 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 fii ci réew.
Comme ñu gën a yaatal prise en charge bi.
War nañ ko mën a yaatal. Bu ko defee, bu ñu bu amee benn, comme par exemple bu ñu jëlee Ziguinchor, Kolda, ñu booree ñaari pôles yooyu. Wala boog au moins Tamba. Ñu boole leen def benn école ci milieu boobu. Bu ko defee dana gën a mën a jege seeni parents. Ñu xool fu mel ni Matam, Saint-Louis, mu am foofu benn école.
Dëgg la.
Nga xam ne dana, bu ko defee dana mën a arranger région yi, silmaxa mën a jàng. Te kat Alaye maa ngi lay xamal leen, silmaxa du askan, dafa bari léegi. Bari na ñoo xam ne ñi nee nañu ay njàccaar te silmaxa lañ. Képp kuy dëkk takk correcteur rek, yaa ngi jëm ci silmaxa.
Dëgg la.
Kuy takk ay loola yokk gis-gis, yaa ngi jëm ci silmaxa. Kon bu ko defee INEFJA aussi dañu bëggoon école yi mu bañ a yem rek foofu.
Oui.
Léegi nag beneen bi ci des, am na benn partenaire bu ñuy wax Sightsavers. Sightsavers bi mu ñëwee, moom dafa wax ne dafa bëgg a fexe bokk dugal loxoom ci njàng mi. Parce que gis nañ ne xale lu silmaxa yi seen njàng mi ngi manqué. Moom bi mu ñëwee, moom itam def na effort, ndax initié na fi ñaar éducation inclusive. Loolu ñu ngi ko initié 2011. Am nañ fi ñetti classe: Thiaroye Azur, Chérif 1 ak Pikine école 24.
Très bien.
Boobu loolu aussi am na ay avantages. Ndax biñ ko defee, boo xoolee fii ci Rufisque nii tey jii, boo ñëwee ci CM Camp Marchand bu Rufisque, am nañu 12 élèves yoo xamante ne ñii ngi sixième, ñii ngi quatrième, ñii ngi seconde.
Très bien.
Am ñoo xam ne terminal la ñuy def fii à Rufisque.
Loolu solo gi sax mooy que ni bu ñu gënee insister ci éducation bi ak njàngale métier gi, dinañ gën a wàññeeku ci mbedd meeg fi ñu leen di teg, ba am sax kuy xalaat lu toll ni tarafatal ay naan da nga leen di sax ramasse. Parce que foofu tamit il faut pas ngeen nangu ñu confiner leen ci mbedd mi rek di leen jox. Nanu fexe ba képp ku am sa doom muy silmaxa ca suñu borom dogal ko, nga defal ko formation ci ba wàll wi wala ci wàllu métier, ba nga xam ne du soxla mbedd mi. Waaye mbedd mi moo koy soxla, penc mi moo koy soxla.
Alaaji Assane, silmaxa yi nga gis ñu taxaw ci mbedd mi, ñëpp koo ci laaj diplôme mu jox la ko. Parce que boo fàttali ko, formation professionnelle 1983 la commencé. École baa ngi ubbi 82.
Oui.
Au moins wala 85 formation professionnelle.
Oui.
Ndax dañ doon def koo xamante ni kii INEFJA dugg nga fa di jàng ba wala def entrant. Su fekkee amuloo set, amuloo entrant, dañ lay orienté nga dem formation professionnelle. Ñaataa fa génn. Am na ñoo xam ne ñii dem nañ ba Yàlla moom leen, seen diplôme jëriñu wuñ ko.
Waaw, foofu tamit il faut ñu jàppale leen ci insertion bi.
Def nañ ko.
Voilà.
Kon li war ne aussi secteur boobu muy formation professionnelle, ñi nga waxuñu formation bi, mais ñi nga xamante ne am nañu seen diplôme war a toll ci 48 personnes. Am na ñoo xam ne tey bu fekkoonte ne tey ay fonctionnaires la ñu doon, dem nañu retraite. Waaw, am na ñoo xam ne dem nañ retraite.
Très bien.
Kon ñooñu aussi dañ leen war a jàppale.
Oui, d'autant plus que c'est rien du tout, ay yenn zone ay 48 ak i 100 personnes.
Mu ngi noonu.
Alors que ñu ngi jël ailleurs ay junni junni ñeneen.
Mu ngi noonu.
Voilà. Est-ce que yéen les politiques là dinañ leen boole ci seen i programme ak seen i campagne ak seen wax ju bari?
Waaw, xam nga affaire politicien moom, comme ni ñuy waxee rek, booy fiir. Fiir. Xam nga ci àll ba.
Ki soxla.
Booy fiir jamonoy lolli.
Dëgg la.
Nga xam ne déeg bi day am ndox tuuti. Da ngay def li ñuy wax taabaali. Wu defar ba mu rafet, daal di def fiir gi, def fa ndox, naayis naayis ko, picc yi dañuy ñëw pour mën a naan. Wala boog nga am sa looy suy, nga suy ko ci.
Këpputal daal, këpputal.
Mu ngi noonu. Ñoom bu dee politiciens yi, seen action yëpp loolu la.
Loolu la. Moo tax loolu aussi du wéeruwaay.
Très bien, jërëjëf kan. Xam naa ni nga ko waxee rek, bu keroogee 3 décembre bu ñu fa ñëwee di wax lanu bëgg ak lanu kii, yéen ngeen wax leen la ngeen bëgg rek.
Waaw, maa ngi lay gërëm bu baax nag. Vraiment di teg sama kàddu ci li yaat ma wax.
Jërëjëf.
Di remercier aussi sama frère muy Pape Kobar.
Pape ku baax la.
Sama rakk la.
Ah ndeysaan.
Moo ma jox sa numéro, moo ma wax lépp. Ak action bi yëpp moo ko dox.
Jërëjëf.
Te moom it xaleel la. Silmaxa la, mais ku am jom la. Ku xam itam li silmaxa bëgg la. Kon aussi moom it dañ koy gërëm ci démarche bi mu def.
Très bien.
Waaw, merci beaucoup.
Merci beaucoup Kane, jërëjëf. Mame Samba Kane jiite ARAS, association kuréel ak aji amee laago. Ñu àndoon it ci njëlbeen ak président Yatma Fall mu jiite fédération bi, di waajal seen bëccëg gi 3 fan ci weeru décembre lay doon, xew ci Fatick. Ci technique bi Abdou Thiam, digital gi Yacine Pouye, réalisation Soxna Fama Dione. Ñu yendu ak jàmm.
Setoo yi ni set set si sa xel.